Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.
Mbokk yi, xarit yi nga xam ne yéen a ngi teewlu ci Sawan TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ak mboolem kilifa diine ku nekk ci biir Sénégal, ak képp koo xam ne yaa ngi taxaw diine ci feneen fa mën a nekk ci àddina bi. Ñu ngi leen di siyaare ñëpp, di leen rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci koor gi ba koor gi tàmbalee ba léegi. Kon nag tey ñu dikk ci guddi fukkeel bi ak ñaar ci naafile gi, ñu dikk ci guddi fukkeel bi ak ñaar ci naafile gi. Kon mi ngi nekk ku ci julli, dafa wax sëñ bi, dafa sëñ bi ci téere sëñ bi toujours la ñuy jël li ñuy wax. Kon mu ne ko ci julli fukki rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon ak xul huwallaahu juróom benn yoon, des na ko wutal ci àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ñi dëkkoon ci ñi dëkkandoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu dëkkal ci àjjana, dana ci bokk. Wala te dana mel ne ku jàng Tawreet ak Injil ak Sabur ak Furxaan, muy téere yi nga xam ne ñoom moo ñoo wàcc, ñeenti téere yi nga xam ne ñoom moo ñoo wàcc Yonent yi, ba ci Furxaan mooy alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci wàcc. Ba mu nekk tey des na ko jégal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ne duusi géej lay bàkkaaram bari bari bari, des na ko jégal. Loolu la wax, mu ne donte toll na ne duusi géej, te des na ko bindal tuyaabe jaamu Yàlla ak 70 at, des na ko bindal tuyaabe jaamu Yàlla ak 70 at. Waaw, kon yooyu mooy njëriñ yi nga xam ne moo ànd ak guddi fukkeel bi ak ñaar. Waaw, kon ni ñu leen ko waxee woon rek, niñ koy wax faral di wax toujours rek, laabir ci ad-diinu nasiiha, saa bu ñu koy wax ba noppi rek danañ ci boole ak laabir ak laabirante koo xam ne ngir bëgg nañ jot ci rek. Kon képp koo xam ne jot nga ci, na nga ko partagé te ngeen di abonné ci seen bi ngir yu mel ni di fi xew ngeen mën ci am, ngeen mën koo am. Njàngale la moo xam ne moom day su ko bind ñi nga xam ne xëy na mënuñoo lii rek, yooyu lay gën a arrangé. Ku mën lii tamit dana la amal njëriñ, waaye jot li aw yiw moom, yiw wi ci nekk tamit yéene nañ leen ko, moo tax ñu leen di wax toujours ngeen partagé ko. Waaw, kon naafile gi moo nekkoon loolu, moo nekkoon guddi fukkeel gi ak ñaar. Kon ñu farla ci bu baax rek te xam ne ni ma ko faral di waxee, weeru koor moom 30 jours yëpp nekk na, bis bu ci nekk rek mën naa sowee dunduk nit ki. Kon nag yaakaar naa ne loolu Yàlla suñu borom yërmande rek moo tax na mu indil ñu ko lu mel nii, ñu gën ko fonk bu baax, góorgóorlu ci te xam ne moom yaakaar naa bu ngeen di suivre Sawan li tàmbalee ci guddi gu njëkk gi ba tey ji ci guddi fukkeel ak ñaar, ñu ngi indi njëriñ yi, ñu ngi indi naafile, di indi li nga xam ne tamit moom lañ ci diggee ngir bëgg nit ñi gën cee sawar, ndax alxuraan tamit bu dee wax léeg-léeg dana wax ci sawara ba nit ñi tiit, waaye mu wax ci àjjana, bu ko defee nit ñi gën ko xeeb ngir dellu ci jaamu Yàlla. Loolu tamit lu ama am solo la. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm ci ngeen bàyyi xel ci Sawan TV te ngeen di abonné te di ko partage. Jërë ngeen jëf, bu subaa jàmm, jërë ngeen jëf.
Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.